Aoudu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen wax tamit ngeen dal jàmm seen émission Ndaanaan. Tey nag ku miin suñu chaîne, tey nag ku ñu yàgg a topp, ku ñu yàgg a suivre, di nga xam ni jëmm ji du lu bees ci suñu kanam écran bi, ndax ñoo leen ko diggoon chaque semaine ñu am ak moom benn émission. Ndax lan lenn may ko lu dul yaram, am taalibeem, xam-xamam ak liggéey bu set bi nga xamante ni tabaarakallahu mi ngi koy liggéey ci Thiès gaay gii nii, ba amaana sax turam yegg na foo xamante ni jëmm ji daanaka mën na ni mosu faa yegg. Macha Allah, muy sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaare bu baax a baax, di ñaan sunu borom may ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, mi ngi noonu. Bu ngeen déggee ni muy wax rek, xam ni tabaarakallahu kersa gi bëri na, xam ni yar bi macha Allah mat na, ndax mag a ko yar, mag a ko jàngal, kilifa yu mag ñoo ko séq. Ndax macha Allah bu ngeen ko gisee nii, jëmm ji ni mu mel rek misaal na lépp. Macha Allah, ñu ñaanal ko Yàlla nag, ndax ndaw la koo xam ne dafa nekk ci yoon. Ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla na yegg niw yoon, tabaarakallah. Ndax sëñ bi nag dañ fay dikkoon tey ci sa wàllu liggéey. Thème biñ la indil nag tey mooy seet, mooy listixaar, mooy seet, xeetu seet yi nga xamante ni yaa ngi koy def. Waaye nag actualité daf ñoo dab, ndax démb rek du ñàkk ni yëg nga ko, sa naatango bii di sëñ Abdoulaye Diop Xaas doon na tudd doomam ba yaakaar naa biral nañ tur bi ba ñëpp yëg ko. En tant que kilifa, en tant que tamit boroom xam-xam, mënoon a nekkee ci position boobu noonu nga xam ne nekkoon na ko, est-ce que bu doon yow la, di nga fësal tur bi wala di nga def sax ba sa doom juddu rek semaine Sénégal gi yëpp xam ko? Est-ce que bu doon yow la, di nga ko def wala yow loo koy conseillé?
Waaw, loolu de dañ koy ñaanal Yàlla d'abord, suñu borom defal ko tawféex, defal ko doom ji, defal ko soxnaam.
Amin, amin.
Waaye nag su doon mën a man duma ko doxale noonu, ndax kon xam na ne bët balaa la, làmmiñ it balaa la.
Balaa la.
Loolu moom defe naa ñëpp maase nañ ko xam, ñi jàng ñi jàngut xam nañ ne lépp loo xam ne ñëpp jot nañ ci rek, boo amul chance dëgg, la cay lor mooy ëpp la cay njariñ.
Est-ce que
Te koo xam ne day doog a gane àdduna, foog naa laaj na loolu ñu nëbb ko. Nëbb ko, nëbb aw turam, su mënta ñàkkit ñu ko war a yëg rek yëg ko. Waaye defe naa tey àdduna bépp mën naa ne jot nañ ci aw turam, jot nañ ci ab bisam, jot nañ ci jëmmam. Te am na bët yoo xam ne nag moom wal xiyaas billaahi taala, ndax dégg ngeen ni ko Alxuraan waxe: waylun li kulli afaakin asiimin. Loolu moom leer na. Bari na feneen fu ko Sëriñ Tuubaa di tudde ci ay xasida yu bare bare bari yoo xam ne foo ci dem rek bët la fay muslu ak làmmiñ. Te tey defe naa démb ñëpp, mboolem ko teewut ca bis ba itam, fa nga toog yaa ngi ko doon seetaan sa téléphone, ndax jamono moo àgg foo xam ne loo bëgg a xam mën nga koo xam. Waaye daal man su ma leen sañoon a digal, ndax nit nag dañuy wax ne koo yëriful ko ne sa nawle la, te koo nawlonte ko ne la nga seq ak moom mooy seetaan ko mu def lu mu bëgg a def ci boppam. Waaye daal loolu moom wax dëgg Yàlla, man su doon mën a duma ko doxale noonu, te duma defee noonu itam, ndax am na lu ñuy sàmm ci suñu bopp, am na lu ñuy sàmm ci suñu njaboot itam.
Macha Allah, bëri na ñoo xamante ni sax buñ leen ko laajee dañ naan la sëñ Abdoulaye Diop Xaas boroom xam-xam la wala kilifa la, dina xam sax ni muy ñegee doomam ba am na yenn yoo xam du mën a yegg ci moom. Mais est-ce que gëm nga ni loolu am na, wala est-ce que gëm nga ni sax même loo doon kilifa kilifa, am na noo xamante ni boo ko doxalee sa doom, bët bi nga wax wala làmmiñ bi nga wax mën naa yegg ci moom?
Waaw, moom de wax dëgg Yàlla, man wet goog duma ci mën a xuus, ndax dëgg la ni ko ñëpp xamee nii rek laa ko xamee, ndax jaxasoowuñ. Xam-xamam duma ko gëm, duma ko weddi, ndax nit it da ngay seere loo xam. Waaye kantaa nag am na lu mu xam bu mën a ñag doomam tax mu mën koo exposé ci internet bi ñëpp xam ko. Loolu moom ak ku mën a doon ak ku dul moom, ak fu mën a àgg ci xam-xam, am na nooy exposé sa doom, kenn mënta fexe ba la ko bëgg a jàpp du ko jàpp.
Est-ce que
Waaw, ak ko mën a doon nag.
Ak loo ko mënti ñagee tamit.
Xam nga ñàkk moom, Sëñ Saaliw daan wax naan mucc bu dee ab dëkk la, yoon wa ci jëm mooy moytu. Dégg nga?
Dëgg la.
Nit bala nga naan naam danga fay ne.
Da ngay moytu ba noppi soog a muslu. Mais mënoo taxaw fi ñuy tiire bal bi ba noppi naan xaaral ma muslu ci bal bi, déedéet.
Dëgg la.
Waaw, da ngay moytu ne la ba noppi nag. Ba moytoo ba noppi door nag xaaral ma doog a muslu. Waaye dafa am loo xam ne, dafa am ñoo xam ne seeni bët tooke la. Ñaan Yàlla mucc ci rek moo la ci musal. Lay tax na nga mën caa mucc mooy li ma wax sànq. Da ngay muslu ba noppi, muslu nag da cee bokk. Daf ci am looy wax, am ci looy jëf. La ngay wax nag mooy xeeti ñaan ya ngay léemoo di ko léemoo sa njaboot. La ngay jëf nag mooy nëbbu sa njaboot ba yenn bët yi du ca tege.
Dëgg la.
Mag ñi bu njëkkoon am na ci ñoom daawuñ nangu sax kenn tiim seen doom, loolu xalaatuñ ko.
Est-ce que.
Loolu daf daan am. Su ko defee nag yooyu defe naa sax borom xam-xam dëgg du doxale noonu. Dama leen wax xam ngeen ko bu baax, ñi am xam-xam dëgg am baatin. Mën nañoo denc soxna ba amuk njaboot, seeni njaboot di dox di dem. Te doo yëg ne seen njaboot ci kër gi la juddoo. Waaw, loolu nag mooy solos li nga ma laaj.
Dëgg la.
Nit daal da ngay ñagu ba noppi. Doog a xuddiku daal bala ngay lakkale. Waaw, loolu la wolof wax.
Tabaarakallah, macha Allah. Ñu bañ a guddal rek, dugg ci li nga xamante ni mooy thème jour bi. Muy seet. Tey nag dañ la indil seet. Nga mën ñoo wax ci listixaar, ndax yàggoon nañ fi toog nga ñuy wax façon seet yi nga xamante ni am na, bëri na. Nga est-ce que mën nga ñoo limal yenn yi nga xamante ni moom ngay jëfandikoo yow?
Waaw, seet moom man dama ciy def toujours rek. Ak gi ma ci Yàlla xiir ma bëgg koo def. Léeg-léeg mën naa def ilmu ramli ndax xam naa ko. Léeg-léeg mën naa seet ci mulku jawaaz, xëy na du ngeen ko mën a xam. Kurus itam mën naa cee seet. Dégg nga, loxo nit nii rek mën naa cee seet, wax la ci loo xam ne mbindeef muy dox ci kaw suuf du ko dindi. Loolu nag xam-xam la rek.
Ay ndox ak yooyu nag doo ci seet?
Ndox danaa ci seet, waaye seetu ndox moom xëy na man nit ñi xam-xam lañ ko jàpp, waaye man daal man xaw naa ko kii daal.
Est-ce que
Jéggi naa ko, ndax seet ndox ñaare balaa nga ko mën a def faaw nga taaj nit. Am baat yoo wax ci boppam muy xool di la wax ngay wax. Man loolu moom peut-être nit ki saa yoo tàmbalee ci dara, boo tàmbalee ci baasin xam-xam nga koy teg.
Dëgg la.
Waaye saa yoo jéggee baasin xam ne am na lu ko gën a kawe. Waaw.
Est-ce que
Waaw, mooy seetu ndox googu bokk na ci yi nga xam ne defe naa ci moom laa njëkk xam ci wàllu seet. Bokk na ci. Waaye daal li may jëfandikoo ci wàllu seet moom bari na, waaye li ci gën a fës ma di ko def moom ñaare mooy ilmu nujuum wa ilaa ramli moo ëpp ci samay seet.
Ilmu nujuum nag mooy ban?
Ilmu nujuum damay xam-xam bi ñuy tuddee xam-xamu biddiw. Nga xam ne dangay mën a xam tabi'a nit ki, mooy natiiram. Xam léppam, xam rawxaanam, xam tabi'a yaatam. Dégg nga, su ko defee nag mën a wax nit ki tayam ak ëllëgam.
Est-ce que
Léeg-léeg ma dégg sax am ko naan ëllëg Yàlla rek ko xam, waaye loolu ñi koy wax amuñ xam-xam. Loolu moom ku suufe xam-xam moo koy wax, ndax suñ borom moo wax ne man danaa xamal sama jaam. Wa allama aadama lasmaa Kullaha.
kullaha.
Kon léegi ba muy xamal aadama loola fàddu woon, malaayka yi mënuñu ko xam. Te malaayka yi di xamee ci xam-xamu suñu borom. Te aadama nit la woon, donte yónnentu la woon, mais nit la woon. Xam-xam moom la ma waxoon ca njëlbeenu sama waxtaan yi la jàll. Da cee am loo xam ne saa yoo ko sàkkoo di nga ko xam. Dégg nga, saa yoo ko sàkkoo xam ni nga ko bëgg a xamee nga koy xamee. Nit lépp lu mu def yitte rek, ndimbalu suñu borom dana ko sa fekk si.
Dëgg la.
Waaye nag xam tey xam ëllëg, loolu lu mën a nekk la. Ku xamul tey nag da nga naan xaw ma tey rek, ku xamul ëllëg it ne xaw ma ëllëg, waaye bul nekk kenn xamul ëllëg.
Macha Allah, ndax sam papa it doon nañ toog di waxtaan, mu naan ma bul wax ni Yàlla waxul kenn dara, da nga naan Yàlla waxuma dara.
Waxuma dara moo gën a wóor de.
Nee na moo gën a wóor. Kon est-ce que di nga seetee seet bi nga xam moom lañ naan listixaar, bi nga xam ne moom la ñuy gën a xam, ndax am na ñoo xamante ne dañ naan la leen bu ñu tëddee nañ la listixaaral, est-ce que listixaar di nga ko jëfandikoo wala sax seetu pettaaw?
Waaw, pettaaw nag wax dëgg Yàlla moom xam naa ci lu baree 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 bare, waaye duma ko seete ndax ñaañu ma ñu koy seet. Mais nag man ab jullit laa, te it dafa am lu ma sama diine tënk.
Dëgg la.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kazabal munazzibina walaw sadaqoo. Xam naa duma ko mën a firi, damay bañ seetkatu pettaaw yi di ma sànni xeer, dégg nga. Bu ko defee rek Taaw duma ci seet, waaye xam naa ko. Beneen bi ci des, istixaara danaa ko def, mais lu néew la. Mën naa ne at mu ne su dee danaa ko ci def ñaar, du ko paase, parce que day laaj nga tëdd ba noppi doog ko mën a def. Damay nelaw nag, damay tëdd, damay nelaw ni ñëpp, waaye sama jot moo ma ko dul permettre, moom moo ma ko dul may. Xam naa nag yeneen pexe yi ma mën a seete léegi léegi léegi, xam li ma bëgg a xam te du laaj may seet ci istixaara yu demee noonu, waaw.
Waaw, est-ce que tamit seet boo koy def da ngay bàyyi ba nit ki ne la seetal ma, wala nit ki bu jub see ci yow rek nga war a liggéey jëflanteeg moom, da ngay seet ba pare doog a mën a jëflanteeg moom?
Man wax naa ko ba tàyyi, ñi ma xam dëgg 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 xam nañ ne seet laa gën a bañ ci kaw suuf. Moom laa gën a tàyyel, moom laa gën a mën itam, mais sawaruma ci. Parce que léeg-léeg da ngay wax nit loo xam ne dañuy dem ab diir mu ñëw na nga ko waxee woon mu amee ni. Su fekkee gëmut Yàlla, yow mën na laa yóbbu ci mbiri sirk, bokkaale, ndax mën na laa dëkkal foo xam ne boo amut imaan gu tawxiid bu dëgër, da ngay mujj foog ne dara nga, fekk doo dara.
Dëgg la, mu yóbbaale la.
Bu ko defee nag, mbir ak mbir mu mën a doon, mënoo koo dugg xam ko te seetoo ko, ak mbir mu mën a doon rek. Yonent bi sax wax na ko ci xadis, wax na ne dee leen seet seeni mbir njëkk ngeen ciy dugg. Lu demee ni soxna ak liggéey ak aw yoon ak dangaa bëgg a tukki, dangaa bëgg a dugg ci soxna, dangaa bëgg a samp kër, dangaa bëgg a jub examen, dégg nga?
Waruwaay.
Nangam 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 nangam.
Ci waruwaay.
Waruwaay lu mu ci mënti doon dañ koy seet. Am na ci ñoo xam ne tey dañuy jënd waruwaay, lu waruwaay bees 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 ci soog lay mujje wala paan wala jékki-jékki fay kamaj. Ñu naan la ay moteur sàngam ak moteur, su fekk dadut lool. Période bi nga ci dugg day période bu lëndam. Ba ci waxtu wi nga dem sax di fayante nit ki xaalis bëgg jëndante jaayante, am na ci waxtu yu leer, am na ci waxtu yu lëndëm. Loolu nag xam-xamay tax nga mën koo xam, dem seetlu ci ko xam, mu ne la kat lii nga bëgg a def, def ko bis sàngam, dégg nga? Waaw, lu demee ni dangaa bëgg a dugg ci sëy wala ngaa bëgg a taxawal dara, am na bis yu ci baax, am na heure yu ci baax, dégg nga? Bu ko defee nit moom day am lu ko tënk, dégg nga? Mbir moo mënti nekk rek, fa laa budda nga am ci sëriñ, mënta ñàkk. Moo xam da ngay karaté, da ngay boxoog, loo mënte doon, ka la ca jiitu nekk ci sa course naan la fii ngay jaar, ëpp la ci xam-xam, kooku moo ciy sa sëriñ. Su ko defee nag mbirum asraar moom, man léeg-léeg ma wax ko, dama naan wax ji da cee bari léegi rek asraar, waaye asraar yombut de.
Dëgg la.
Yombut de.
Macha Allah. Kon est-ce que ñu bëgg a xam tamit ba xam da ngay seet ci nit ki, ci visage nit ki, maanaam nit ki jub si la rek nga xool ko, xool xaalam rek, xam ni kii lii mooy tayam, lii mooy ëllëgam, wala kii lii moo ko dal, wala lii moo ko gàllankoor, est-ce que da ngay dina la dal nga seetee noonu?
Loolu dégg ma ne mulku jawaaz. Wax naa la ko sànq.
Waaw.
Loolu pour nga loolu rek, pour nga mën koo def, pour nga mën koo tarbiya ci kurus, durant jour yi nga koy liggéey, diir bu yàgg la, te durant boobu bépp doo ci lekk lu am ruux, lu demee ni yi nga xam ne moom xam naa du nga mën moom, lu demee ni mboolem lu am ruu rek, muy ndawal ak jën ak yooyu yëpp, da nga koy teet, da nga koy bàyyi.
Boo bëggee liggéey loolu.
Parce que Aalamul ruuxaaniya, pour nga dugg ci, faaw nga am ci sëriñ boo xam ne da lay mën a teg ci yoon ne la lii mooy rawxaan, lii mooy jinne, lii ngay bàyyi, lii ngay jàpp. Loolu soo ko amul, xanaa nga jël say risque nag, jël turu rawxaan wala turu jinne, dem fatu ko xalwa, jël say risque. Mën ngaa jàll, mën ngaa faatu, comme mën ngaa génn dof. Ah, lépp waaw, parce que amoo ci sëriñ bu naan la fii ngay jaar, fii ngay jaar. Loolu am na. Nit dana toog fi mu toog, ñu wax ko lu kenn dul dindi, te bu ko waxee na mu ko waxee lay amee. Waaw, moom jarul tomb, jarul calcul, jarul dara. Loolu dafa am.
Da ngay toog ñu xamal la ko.
Da ngay toog fi nga toog ñu xamal la ko. Nit nag lu mu xamul rek danaan xaw ma ko. Waaw, Sénégal rek ngay gis nit xamul dara, te lu nit wax mu ne la loolu amul.
Dëgg la, te du ci nangoo gëstu.
Sax moom xamul ndax am na am déet moom. Waaw, nit moom li nga xamul neel xaw ma ko rek. Waaye lu amul moom Yàlla sàkk ko moom.
Dëgg la.
Waaw, nit mën naa xam lu ne bu fekkee sellal na boppam. Te jaar fi mu war a jaar ci sàkku li mu war a sàkku ci war koo xam. Waaw, ndax mën ngaa toog fi météo ne la suba day taw. 10h30, 10h30, Buy jot muy taw. Te loolu ay machine a ko xool rek ba gis ko wax ko. Waaye léegi bu machine manee loolu, nit ki yor turu Yàlla di jaamu Yàlla, ba suñu borom ubbi ko mu am fatxu. Léegi kooku mën naa xam lu raw loolu, nañu waxante dëgg. Loolu science la rek. Te lii xam-xamu baatin la, lii xam-xamu zaahir la. Waaw, il faut nit ñi xam loolu tamit.
Waaw, est-ce que di nga xoolal nit rek xam ni kii tey maanaam bu génnee sarax bi rek am fatxu, maanaam am ubbeekute, bu génnee sarax bi am ubbeekute, wala bu defee lii am ubbeekute, est-ce que seet boobu di nga ko seet?
Waaw, loolu mooy ilmu nujuum. Nit bu xësee xam saraxam ci dundam, su ko neexee sax mën naa bañ a tey ñaanlu. Am na kilifa gu ko wax, ma dégg am ñu koy critiquer, mais li mu wax lu wér la. Nit su xësee xam saraxu biddiwam, xam tamiyaatam, di ko saraxe bis bi nga xamante ne ci lañ xam biddiwam, génneel ko ay saraxam, mu xam ko, respecté ko. Toujours day gën a yokk, day gën a wér, day gën a mucc, day gën a yéeg ci kaw. Su ko neexee, mën naa bañ a ñaan looti.
Te dina am kaaraange.
Lépp lay am. Déggoo ma ne la bu ko xësee xam, lu mu bëggut a def wala mu bëgg ko am, xëy na ci moom lay. Dafa mel ni oto bi ñu defar ba mu yemb, ñu jàngal dawal ba nga mën ko, jox la jumtuwaay yépp. Soo demee ci yow la, boo demut ci yow la.
Dëgg la.
Waaw, waaye teg nañ la ci aw yoon.
Seet googu noonu, noo koy seetee yow mii nii, wala sax est-ce que bëri na lu noo koy defal nit?
Waa, bariwul nag, bariwul. Mën nga ne, mën naa ne daanaka weer wu ne kenn ñaar laa ko ci defal, gën ngaa néew. Kenn nit laa ko ci defal, gën ngaa néew ñaar. Parce que ñi koy xam ci yow sax dañ dul bari. Ñoom xam nga nit ñi liñ bëgg rek mooy ñëw nga seetal leen, wax leen li teew seen aajoy tey, ñu dem saraxi loola faju, ñu demaat. Waaye nag dafa am leneen lu nekkaat ci biir loola lu bokkut ak loolu. Muy nit ku ne dafa am biddiw. Biddiw nag ñi ko xamul mooy étoile. Ñëpp a ko am. Ku ne am nga bis, am nga heure, dégg nga. Loolu nag bu ko nit ki xësee xam, xam biiram, xam saraxam, léppam day baax.
Nit kooku noonu, est-ce que mën nga ko defal à distance, maanaam ñi nga xam ñi ngi extérieur, mën nañ laa woo jox leen seen tur, soo jox leen seen tur ak yooyu rek nga defal ko ko?
Loolu mën na nekk, parce que lu may seet la rek ne la lii mooy sa sarax, nga noté ko ci sa carnet.
Jarul muy teew daal moom it.
Déedéet, jarul sax loolu. Waaw, sarax nag mën na doon lu ne. Mën ngaa xool biddiw nekk sax saraxam doon benn guro wala mu doon 100 francs.
Wala mën comme mën na doon nag tamit.
Mën na koo ëpp, ça dépend. Nit ñi bokkuñ. Dangay gis ku njool lool, gis ku gàtt duguj.
Dëgg la.
Gis ku xees, gis ku ñuul. Gis nga, yaa ngi gis yaag ma ñaan ni ngeen xawee wute.
Tabaarakallah. Kon sëñ bi, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo.
Ok, waaw, bu ko defee ñu sant Yàlla mi ñu may ñu tàmbali, àggale ci jàmm. Di ko gërëm, di sant mboole ñi nga xamante ne ñu ngi doon siiwur seen bi. Di leen ñaanalaat rek lañ leen daan ñaanal. Suñu borom yokk leen te yëkkati leen.
Amiin, amiin, amiin.
Te yiir leen te aar leen.
Amiin, amiin.
Te defal leen barke ak tawféex.
Amiin yaa rabbal.
Darajey Sëriñ Saaliw.
Radiyallahu taala. Macha Allah. Kon mi ngi noonu. Tey nag li leen leen indiloon seen émission ndaanaan, dalaloon tamit suñu kilifa, dalaloon suñu xarit, waaye dalaloon tamit koo xamante ne dañ koo naw lool ci liggéeyam, sopp ko lool sax tamit. Macha Allah, mu sëñ Moustapha, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla mottali, yàlla na Yàlla wéral cër yi, yàlla na Yàlla def jubóole koog ñi nga xamante ne ñoom la ko Yàlla booleel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg ci beneen émission ndaanaan bu soobee.